Yar gone yi ak di jàngale. Am na jumaa joo xam ne muy masjid joo xam ne dafa doon def bayaan ci wolof di ko libéré mbokki jullit yi. Waaye danoo seetlu presse bi nga xam ne moo tudd Libération, altine ba talaata daanaka moom lañ dégg muy wax ci wax ji, wax ju ñaaw joo xamante ni keemaan la. Muy Cheikh Guissé, xaw ma lu koy wax, moom lu ko yoonu murid def ba ndax bu doonoon loo xamante ni luy continuer la. Tey jii mbirum Sëriñ Assane déggoo leen kenn wax ci dara. Kon nag yëf yi ñu ngi koy métti lu métti lu goo xamante ni ñaaw na lool lool lool, ndax koo xamante ni dañ koo yar ci diine, dañ ko yar ci lislaam, muy jàng di jàngale di bay di dunde, nga mën a jekki-jekki rek jël tuuma joo xamante ni tuuma ju rëy, rawatina police, jekki-jekki rek fekk nit mu toog ci barab boo xamante ni masjid yi ma lay wax muy di fa def bayaan ci wolof di ko labiri jullit yi, foofu la ko doon defee. Jekki-jekki rek ñëw fa rek toroxal ko, pimti pam ko, te kilifa la, am nay mbokk, jël ko rek yóbbu torturer ko ba tax mu wax wax joo xamante ni li ma gën a ñaaw, li ma gën a xorom ci wax ji mooy naan Sëñ Asan dani dafa demoon Gàmbi di fajoog nanganam. Sëñ Asan mësta dem Gàmbi, barke Cheikhul Khadim, mësta dem Gàmbi. Man mii moo ma yar, moo ma yóbbu ba ci Sëriñ Saliou, ma def fa 3 at. Bi Sëriñ Saliou làqoo 2007 laa fa jógee. Kenn ku la mën a wax ci Sëriñ Asan lu dul tegu ci lislaam, tegu ci siraatal mustaqim, muy li Cheikh Abdou Khadir daa wax di istixaama, lu dul istixaama mosul ci tegu. Waaye daal journal Libération daal moom yéem nañu lool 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 lool. Cheikh xaw ma nan gisee luñ ko def moom ba altine ak mardi mu jekki-jekki rek lu ne mu bind ko, ndax yëfi mooy li ma wax léegi, bu doon luy continuer la ak lu lépp lu am solo la. Tey jii di nga dégg benn journal gisoo tey jii ñu cité ko. Kon mbokk yëpp, monde bépp ñu ngi koy mettitlu, ku ci nekk appel bu ne. Barki démb samedi dimanche seeti naa Sëñ Assane, nee na ma lii ñuy tuumaal lépp, lii ñu may wax loolu lépp waxuma ci dara. Sëñ Assane toog naan waxtaan. Maa ngi rafetlu Sëriñ Moustapha Mbacke sama mag, kaddu yi muy yëkkati jëmale ko ci Sëriñ Assane. Sëriñ Cheikh Mbacke Gadiaga mii dañ cee waxtaan ak Cheikh Ahmed Tidiane Cissé mi nga xamante ni sunu wëllëre, Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne sunu wëllëre dafa yàgg lool. Yëf yi dañoo metti, dañoo metti lool, ndax journal Libération man moom laa leen wax ne leen man moom lay cité. Cité gi ma koy cité mooy nit yoonu murit ku ne xam na ni ci lislaam rek la ñuy dox, ci jàngale ak di dunde seenu ñaq. Kon nag waruñoo jekki-jekki rek fekk nit, loolu maa ngi koy laaj police lan moo ko waral, jekki-jekki rek fekk nit mu toog ci barabam fa nga xam ne fa la ak njabootam ne, te Sëñ Asan waxul njaboot gi mu am, Sëñ Asan waxul ni yor na soxna, waxul ni nangam, te loolu lépp suñu borom dégg na ko. Kon nag lu tax ñu jekki-jekki rek, ak tamit ku jekki-jekki rek wut ay gone di jàngale di def li, nga mën a jekki-jekki rek dal ci kawam ni da ngaa def lii, da ngay def lii, yu ñaaw yoo xam te ni nit sax war naa mën a ñaawlu loolu di ko teg ci mbokkum jullitam. Ñu ngi koy ñaawlu ñaawlu goo xamante ni kéemaan lool. Moo tax ñu woo presse bi di ci wax, ndax Sëñ Asan keroog bi ñu waxtaanee nee na ma li ma gën a yéem mooy wax ji may dégg ñi moom la ñuy wax ni damaa miim wala damaa wax ni dama fajoo gàmbeeg damay nangam. Loolu amut. Maa ngi koy wax presse bépp ni loolu amut. Di rafetlu justice taxawaay bi, taxawaay ci bis bi, ci yëf yi, ndax keroog bi ñu wooyee Sëñ Asan, bi ñu yëf yi ñëwee ba justice, bi ñu ñëwee ba ci Sëñ Asan, bi ñu jàkkaarloog moom, lépp lu justice wax Sëñ Asan da ko mim loo xamante ni li amut amut. Kon nag journal Libération bu jékki-jékki rek jékki-jékki ñaari fan bind lépp ñu tiitar ko di wax naan Sëñ Asan dafa def lii, dafa def lii, di kartige di wax yu ñaaw, loolu ñu ngi koy ñaawlu. Te si Cheikh Cissé moomu, Cheikh Gise moomu, ñu ngi koy laaj ñun yoonu murid lan lan ko def ba tey ji lépp lu fi xew. Keroog rek mbakk yu fay mi ngi yëkkati ab milliard, yëkkati addiyee joxe ko, loolu bu ñaqam la. Gis nañ ñu koy critiquer ku ne, te critiquer yooyu yëpp ci moom lay jaare. Lan def lan la? Ñun daal mbokki Sëriñ Asan jug nañ yëfi porte ko, porte koo xamante ni ñun barkeb Sëriñ Bamba ba ñu ci suñ bakkan mu des ci. Ndax Sëñ Asan lii ñu ko teg du mbiram koo xamante ni tey ji bu ko neexoon di tukki di wuti addiye di def lu ko neex na nga, waaye yooyu ñoru ko. Li ko ñor mooy ca daara ji bi Sëriñ Saliou bi mu fa jógee, bi Sëriñ Saliou làqoo 2007 la fa jógee, def na fa 15 at nangam xel ko. Ba mu fa jógee fii la ñëw géej waaye samp daaraam, lim mën lépp ci éducation ci nit ñi mu koy def. Bañ na mooy masjid jii ma lay wax, muy jumaa joo xam te ni ajjuma ko jot dafay def bayaan ci wolof di ko baaxee jullit yi. Kon nag kooku buñ mënee jekki-jekki rek jël lu ñaaw teg ko ci daram, loolu ñu ngi métti lu métti lu gin ko jël torture ko. Loolu ñun dafa mel ni ñun lañ ko def, waroon nañu cee boole. Waaw, am na ci loo xam ne daal ñaaw na ñaaw goo xamante ni mbokk yëpp nga koy ñaawlu, jullit yëpp nga koy ñaawlu, ndax ku jug ngir joxe lislaam, ngir rafetal lislaam.
Ñu mën a jekki-jekki rek teg lu ñaaw ci deram, loolu ñu ngi koy ñaawlu lool, ñu ngi koy ñaawlu lool. Waaw. Waaw, Sëriñ Jiili Mbakke. Maag bàyyi ma bokk benn bàyyi. Waaw, Sëriñ Abdou Khadir Mbakke, sëñ Jiili Mbakke rek. Waaw. Waaw, dem samedi ak dimanche gise nañ. Waaw, waaw, ñun dañ ni woon sax dañuy wut médecin mu xool sëñ Assane. Da ci la nekkoon nii, ndax li ci yéemu mooy ndax nit tey jii ku ci nekk su nu mënee jekki-jekki rek jël la ci ruq def la lu metti lu ne lu bëgg nga wax ko mën nga ko wax. Barkeb alxuraan, sëñ Assane mës sa dem Gàmbi, te dégg naa ci journal yi ñu ne sëriñ Assane dafa demoon Gàmbi di fa di ñaanloo di nangam. Sëñ Assane mës ta génn Xelkom. Bi mu jógee Xelkom Géejawaay gii nga xamante ni fi la ñëw nekk fi di joxe lislaam, di def li mu war a def, loolu la war a def. Waaye dafa am loo xam ne journal Libération man moom laay condamné, ndax xam nga lu tax dem altine, ndax tey jii bu doon li ma wax léegi, bu doon yëf yi luy continuer tey jii benn journal waxu ci, kenn waxu ci. Kon nag loolu jëbulise la, nit ñi waroo leen di leen jëbulise, ba leen di jëbulise da nga leen war a jëbulise li ci lu rafet ci nit. Waaye jël doomu aadama en tant que ab jullit, as gor, ab murit, nga jël loo xam te ni teg ci darab loo xam te ni tey jii kuy mbokkam doo nelaw, kuy doomu aadama rek doo nelaw. Képp koo xamante ni jaar nga ci doog daara Serigne Saliou, yaa ngi méttul lu yëf yi, ñu ngi koy méttul lu fa méttul lu yem. Ñun nag suñ bakkan lañ ci teg ba ñun ci dara. Waaw. Mbakke waaw.
Coowal li ñuy wax ne dafa bëgg a xaru. Ndax mën nga ñu ci indi ay leeral ci li ñu wax ne dafa bëgg xaru?
Déedéet, sëñ Assane. Loolu amut.
Ndax nee nañ mbir mi metti na ko. Ba am na lu mu gànnaay woon, il a fallu que nit ñi àddu ngir mu bañ a xaru, ndax mbir mi metti bu ko metti.
Waaw, li ma loolu moom amut, du dëgg. Ndax li tax ma ne la amut mooy sëñ Assane doomu jullit la, te tamit bi mu doonee doomu jullit ba noppi ci mbirum lislaam rek ci lay dox. Bu ko neexoon fu ko neex dem, waaye tey jii xaru ki koy def mooy ki nga xam ni xëy na yarul la. Sëriñ Saliou kum noppi ci yow ay mbiri xaru kay mooy li nga def kii xaru kay mooy ki nga xam ne li la tumaal da nga ko def, kooku bu la neexee boo xaroo. Sëñ Assane mi ngi ci jàmm, jàmm ji mi ci nekk mooy mi ngi, ndax yëf yi xam nañ ni adduna nattu bu ne dal na fi, nattu bu ne dal na fi doomu aadama. Kon nag ñun mbokk yi dañ ko jàppe nattu te duñ ko bàyyi, dañ koy porté, ànd koog moom. Ànd keeg moom mooy lépp. Man de wóor na Sëriñ Bamba sama bakkan bi jaral na ma ko ci barke alxuraan, ndax moo ma yóbbu ba ci loxoy Sëriñ Saliou. Tey jii bu ma fa amee 3 at ginnaaw yàlla moom la, barke alxuraan.
Sëñ Jili.
Dañuy wax comme dañuy am ku leeral, ñu def ndànk rek, nekk laaj ak tontu, askan bi mën a xam.
Karim, ñëwal ak
Cheikh Mbacke, mën nañu yeggale wala?
Non, ba xaaral, Karim, Karim.